Waaw, wakun nasiri anisi xiina ma defoonoo jismi fa surtu waxidan fama yallaahu. Mi ngi ci xasida ak Sindiidi. Sëriñ Tuubaa bokk ci xasida yim njëkk a taalif, doon ci ñaanal woy juróomu jigéen. Wax nañ ne soxna Asta Walo moo ko sàkk woon ci moom, ndax boo demee ba ci biir yaa ngi dégg mu naan wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidati, di ci junj foofu woy juróomu jigéen, di ci tegit waxfir lana walaha wastur maa ibana. Yooyu yëpp di ay ñaan yu mu doon defal woy juróomu jigéen. Am nañ ñu ne sax xasida Sindiidi moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a way ci ak dundam. Loolu rek day tegtale ne ci xasida yim njëkk a way la bokk, boobu woy juróom mu ngi dund moom Sëriñ Tuubaa. Waaw, ci la doon waxee bay di ñaanal woy juróom gannaaw bu mu jokkoo ci darajaay gaa yu baax yi njëkk lim ci yonent yi, ni mu ko njëkk njëlbeen ca njëlbeen nga yàllaahu bi Mustafa Sindiidi, tàmbale ko yonent sallam, tudd yonent yu bari ba noppi tàmbalee ñaan Yàlla mu seetal ab xolam, jéggal ko ak yooye yëpp mu ca teg ñaanal woy juróom. Ca mujj gën a ci lay waxee wakun nasiri anisi xiina ma dafanoo jismi fa surtu waxidan sam yàllaahu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nag ma dimbale, nag ma wéttale. Ñu ne ko Ahmadu kañ? Mu ne jamono juñ ma suulee, saa suñ ma suulee, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nag ma fa dimbale, nag ma fa wéttale. Laata da mën na ma ay maaqadi raw yoon yi, lu may tiital bu ma ko fa gis mukk, lépp lu ma fa nar a ragal Yàlla maa ngi lay ñaan nga dox sama digg ak loolee. Sëriñ Tuubaa moom lii la wax. Ñun nag buñ taxawee jàpp ne ñun mucc nañ ci ak moom fa mu tolloon, mu wóor nañu ne lu ko bosam, lu ko boroomam santoon, lu mu ca man def na ko ca, te mosu su ko séen ci lum tere. Ñun nga xam ne lum ñu sant lañ man sax nanguwuñ ko caa def, lam ñuy tere bés bi seen ñu séen ñu ca te jàpp ne ñun moom raw nañ. Kon tubaarkaal loolu mbir la.